يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت.
Léegi dañuy jox sëñ Moustapha Touré kaddu gi, di imam, di ku baax, di doomu ku baax, mooy présenté ñi nga xam ne ay gan lañ yu tet, yore ndomba tànk yu mag, di ay garaat, te Yàlla jox leen ko, te Yàlla moo am ñenn ci nit ñi ñoo xam ne moo leen yëkkati jox leen ay daraja. Ku mel ni sous-préfet mu ngi fi, te dafa am itte yu bëree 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 bëri yoo xam ne daf ko war a dox ci bis bii. Kon sous-préfet boobu nga xam ne tund wi yëpp moo ko ilif, su bàyyee itam yëpp ñëw fi, te lii lenn la ci njabootam, te i place bi mboolem place yu mooy dem, wallahi place bi moo gën. Kon sous-préfet boobu la ñuy jox si kaddu gi, waaye nag ci Moustapha Touré moo koy jox kaddu gi. Ànd ak gin nag mboolem ndukkumaan ak ligg ca gannaaw ndukkumaan ñëw nañ. Suñ imam baa ngi nii jóge di saamu sëñ Abdou Latif, jóge Touba, di imaamu ratib bu mag, ak mboolem sëriñ daara yi ak mboolem ndukkumaan biñ ko waxee. Waaye nag mboolem li gën ci ndukkumaan te mooy ahlu siñaadim teew nañ ci. Kon ñu ngi jox kàddu gi sëñ Moustapha Touré, su ko defee ñu jox Mouhamadou Lamine Mbaara Sañaan moom it kàddu gi, moom it mu ñëw ci moom incha allahu taala.
Man mii moo ko yor, boo ko gisul rek danga koy wet, waaye ñun ña fa dem lii lu tuuti la ci mbooloo mi. Te gis nga bi mu tàmbalee ni mu jàmpee, gis nga li mu investir fii nii. Biñ ko laajee karo yi sax mënoon na la yaakaar ne la fii la ñu toll, waaye dani la am naa ko, waaye terewul nag ku soxla ndimbal la te yaakaar ko nag ci yow, lépp loo ci mën. Ne man Serigne Moustapha yaakaar naa ko ci yow. Ne kon Serigne Bara, liggéey bi liggéeyu ndey la, waaye añu doom la. Ne wolof mooy lépp lépp woowu, ndokkeel leen rek mooy lu war. Te ku fi ñëw boo waxee kontaan nga, boo waxul itam kontaan nga. Ñi ngi nuyu waa Touba yépp ci jàppale gi nag ak dalal gi. Ku ko fekk Touba dinga ko naw, foo ko fekk moom Serigne Abdou Samad naw ko, boo demee Touba rek gën ko naw. Ne daraam tuutiwul, yal na Yàlla yokk la Cheikh Abdou Samad, musal la ci cat yi ak ndog yi. Ne branche bi nga yéeg insha allahu maqamatul awliya insha allahu di nga ko jot. Kon dañuy gàttal kàddu yi rek, ñi tewee sous-préfet ci loo toll ni li ñu ko tewee, li ñu bokk rek.
Borom dëkk Tawa, di nuyu imam dëkk ba, di nuyu Serigne Ahmad Sagnane, di nuyu mbokk Serigne yu jógee Touba, ñu nuyu sama Serigne, sama xarit imam Touré, di nuyu mbooloo Serigne yu jógee ci gox gi. Maa ngi leen di nuyu bu di leen dalal bu baax ci arrondissement bu Katakel. Tey nag dama ñëw fii, vraiment dama am kontaante bu rëy.
Avant bis bi, waa Tawa defoon nañ délégation ñëw ci man, ñu ne bu bis bi jotee bëgg nañ ma teew en tant que autorité. Lii daf ma ñor en tant que représentant du chef de l'État, représentant du ministre de l'éducation nationale. Nga xam ne boo déggee ministère de l'éducation nationale, du njàngam tubaab rek, njàngam arab mu ngi fi, njàngam alquran ñu ngi ci. Nu ñu demee ci école yi di inauguré ci am ci mbégte, noonu tamit nu ñu amee mbégte bu ñëwee ci daara yi, parce que ñun ñëpp ay jullit lañu d'abord, te ci daara lañu jaar balaa ñu ñëw fu ñu nekk nii. Donc lii tamit jombuñu ñun en tant que sénégalais, sunu waajur ak sunu maam yu baax yi ñu fi nekkoon, ñu mel nañu maam Seydou Nourou Tall, Cheikh Oumar Foutiyou Tall, ku mel na Serigne Bamba, ku mel ne El Hadj Malick Sy, ku mel na Serigne Baye Niass. Ñooñu bu ñu nekkee suñu sëriñ, wax dëgg Yàlla moo njaboote këri diine yépp. Donc bu ñu yónnee yu mel nii, dañu am kontante, parce que non seulement autorité ci gox bi la ñu nekk, mais tamit jullit lañu, taalibe lañu. Waaw, fu ñu yónnee nag fi nga sawar nag, loolu ngay boo demee da nga war a def sa liggéey ba nga kontaan. Te comme lu Serigne Moustapha waxe, lii def nañ ko ci sunu agenda, def nañ tamit sunu activité yi nga xam ne am nañu recensement daara yu arrondissement bi yépp, bi tamit ci lay dinañ ci bokk, te dina am rang bu kawe incha Allah. Lu ci mënu nekk, buñ paree fii dinañ def sunu programme, ñu bind ñu yëpp ñu war a yëpp nga xam ne lii daara bi am na Tawa. Donc lu ñu def tey nii Tawa inauguration bi, dañu ñaan rek école bi mu nekk bu école bu gën a mag ci arrondissement bi, bu gën a mag ci Saloum, nga xam ne mu nekk royukaawu ci Sénégal, nga xam ne jigéen ak góor ñoo fi ñu tàggat leen ci wàllu diine, parce que dëkk boo amul diine, xam ngeen lu ci teg. Sénégal nag ñu sant Yàlla bu baax a baax, parce que yariñ bi ñu fi def surtout ci wàllu daara, amul benn sëriñ bu mag bu jaarul daara. Donc ñun tamit bu ñu bëggee suñu xale yu baax, baax nañu jaar ci leen ci daara. École française baax na, ñun foofu la ñu génnee, baax na, mais moom ci àddina bi lekk rek la. Mais boo waxee daara, boo waxee njàngemal bu fi nekkoon, ñoo fi nekkoon ay colonisateur di maltraiter sunu yenn sëriñ yi. Ñun Yàlla def na loolu wéy na. Léegi ñu nekk fii ay taalibe Serigne Touba la, ay taalibe Sëñ Malick Sy la, ay taalibe Baye Niass ñoo fi nekk ci nguur gi. Donc ñoom seen doxalin ak doxalin ñu doon tubaab yi def, donc dafay wute. Donc loolu moo tax ñun fu ñu yónnee ci wàllu diine dañ ci sawar. Di féliciter lu baax a baax ki Serigne Ahmad Abdou Samad Sagnane, vraiment gàcc ngaalama, moom tamit def na ci doolam, moom ak partenaire am. Lu des nag ci état bi la, ñun dinañ def suñu kéemtalaay kattan. Vraiment lii investissement bu mag la, donc baax na ci gox bi, baax na ci tund bi. Donc maa ngi lay remercier Abdou Samad, di remercier taalibe yi, kontaan nañ trop. Bëggoon nañu nekk fii ba bis bi mu jeex, mais ngeen jéggal ma, dama am ay yeneen programme, dama xat. Donc fekkul woon loolu, vraiment dinaa def fii passer la journée nekk ak yéen.
Wasalaamu ala rasulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di wax ne alhamdulillahi, Préfet, ñi ngi lay nuyu bu baax ci turu sëñ Abdou Samad. Nee na moom bég bi mu bég ci sa teewaay mënu ko wax, ndax dafa bari lu mu tegtale ne jullit, waaye tegtale ne jullit bu yittewoo mbiram jullit ñi, ndax bu la neexoon itam doo fi teew. Tegtale ne da nga bëgg xam-xam, tegtale ne itam yaa ngi dox sa mission, te itam li la président sant yaa ngi ci, ndax président mbooleem fu mbooloo nekk, rawatina ñiy liggéey ci xam-xam rek, moom la ñuy liggéeyal ci réew mi. Kon tey nee na jàpp na ne président de la République moom moo teew tey fii ci ëttu Alquran Karim. Loolu nag lu rëy la. Kon nag su ñuy gërëm yow la ñuy gërëm. Yow nag tey yaa jokk ci président, yaa koy wax, yaa koy nayu, yaa koy informé, yaa koy gërëm. Moom sëriñ bi yow lay gërëm di la sant ci teewaay bi. Wax dëgg Yàlla yi sag oyof la, te itam disponibilité bi nga am bokk na ci. Sëriñ Modou Touré wax ne yépp ci yow, di la wax ne rek sëñ Abdou Samad nee na fasante naag yow kóllëre, te it nee na daara ji na nga xam ne sa daara la, moom laajul muy dem feneen ak ci keneen ci lu aju ci wàllu nguur. Yow yaay ministre am, yaay gouverneur am, yaay président de la République. Lépp lu war a jot ci moom it ci yow mii rek lay yem. Kon tey yaa fi nekk de président de la République. Nee na kontaan na bu baax ci teew bi nga xam ne teew nga ba ubbi daara ju bees bii nga xam ne jàngal doomi jullit yi rek moom mooy yitteem. Sëriñ Abdou Samad nee na kontaan na, su amoon lu mu la mën a defal lu gën a rëy dina la defal loolu, waaye moom téere Yàlla bi rek la am, te téere Yàlla bi amul lu ko gën a rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ku Yàlla jox Fatiha nga foog ne Yàlla jox na keneen lu ëpp lim la jox, mu ne xeeb nga li la Yàlla jox. Kon tey sëñ Abdou Samad terale na la bésu alquran bi te amul lu ëpp loolu itam. Mouhamadou Anne tur bi rek présenté na lépp, sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Abdou Samad mu nekk xale bu ndaw, 5 at, 6 at, ñaari way juróom dugal ko daara, ba léegi génnul ci daara. Sëriñ Abdou Samad mu nekk koo xam ne jihaatam yépp ci téere Yàlla bi la ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alalam, dooleem, xelam, kattanam, man-manam lépp ci téere Yàlla bi la ko def. Ba gis nga lim ci am ni tey, ñi génnee ci daaraam it te teewuñu mën nañuy ëpp fuuf ñi fi teew. Am na ñu takk soxna nekk ci seeni kër. Kon président de la République war naa xam ne mi ngi liggéey ci société bi lu rëy, lu rëy, ndax tey bu ñëpp jubee yéen ngeen noppalu, bu ñëpp amee xam-xam yéen ngeen noppalu, ndax ku am xam-xam rek buntu la pour nga am koom-koom, te loolu mooy seen liggéey, Yéen wax nga ne jamonoy colonial daanuy sonn ci wàllu téere Yàlla bi, waaye loolu jeex na. Defe naa ne yéen a ngi koy dëggal ndànk par ndànk, waaye sëñ bi dafa wax ne rek mu ngi leen di ñaan ngeen gën a dëggal li nga xam ne moom la fi mag ñi ji, te ji nañ ko bam sax ba meññi na ba léegi dafay bàbbu ci àll bi. Te loolu mooy lan? Mooy téere Yàlla bi. Moo tax kenn mënul dévier Sénégal yóbbu ko ci beneen anam budul anamu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënu. Bii waxtaan nañ ci domaine boobu ndax daf ko yitteel. Mu ne cër bi yonent bi am Sénégal ak mag ñi liggéey biñ liggéeyal yonent Yàlla Muhammad Sénégal, mag ñi liggéey biñ liggéeyal Alquran fii ci suufu Sénégal, mu ne Sénégal kenn mënatut koy wëññi yóbbu ko ci beneen yoon lu mooy yoonu sunna si yonent bi ak téere Yàlla bi. Te loolu moom la yonent bi wax ne maa ngi leen di bàyyi ñaar, muy téere Yàlla ak sunna yonent bi, feeg yéen ak ci du ngeen réer. Mu ne nag moom sëñ Abdou Samad mu ngi gërëm bu baax, du la téye ndax xam ne yitte yi. Mi ngi lay gërëm, mi ngi gërëm Sëriñ Moustapha Touré, mboolem ñi fi teew ñépp gis nañ leen. Ñu waxaat ko ndax yitteel na ko. Foo nekk de préfet ci Sénégal, daara ji sa daara la, ak foo mën a nekk nag, ak foo mën a nekk tey duñ dañ de la nemmeeku ak de beesal di teg daara ji ci sa loxo. Nga xam ne tey mboolem social boo xam ne mi ngi jóge ko ci nguur de jëm ci askan bi, yow wàllu daara ji mi ngi jóge ko ci yow. Loolu teraanga boobu Yàlla defal na la ko tey, ndax cër bi yow la ko Yàlla def nga teew. Kon nag sëriñ bi lii la waxoon ne naa la ko jottali. Wax naa ci moom li ma wax ci moom lu tuuti la. Jaamukatab Yàlla, woorkat. Gis nga li taalibe mi bind ci kaamil. Damay wax bu fekkoon ni jamonoy maam Alaaji Abdullah, jamonoy maam Serigne Touba, jamonoy maam Alaaji Omar Foutiyou, fañ teg ñooña moom danañ ko fi teg. Fañ teg ñooña danañ ko fa teg, ndax boo comparé woon daaraan ji tey ak ca daara yooya mu tolloo ak ñoom. Li mu ji jiw gi bu saxee bañ dem ba 100 at danañ xam moom lim jiwoon ndax meññi na wala meññut, ndax lii ci màndarga mi la bokk. Kon nag mbir mu rëy la. Lii la sëriñ bi waxoon ne ñu jot li la ko monsieur le préfet di la gërëmaat encore du doy. Kon nag sëñ Abdou, lii nga waxoon ñu jot ko dooleel de ko jàppale ba man lim man nii tey. Kon moom mooy sëriñu daara ji. Kon nag loolu it moom lañ doon jotal, bu ñaanee rek Yàlla dina ko nangu incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine Ndara Sagnane, kàddu yi matale na, jotal na. Waaye ñu jox bàyyi Keba ndimbalaan comme ni ko sëñ bi waxee. Waaye sous-préfet, balaa ñuy jox bàyyi Keba kàddu gi, ñu ngi lay wax ne dëkk bii soxla na courant. Yoon lañ doon joytu at yi yëpp, képp ku fi daan ñëw boo yegg si waan rek la ngay njëkk a jubal mooy wanag ya sangu. Macky Sall defaral nañu loolu. Comme nañ nag yaa fi nekkal président, yaa fi nekkal ministre de l'intérieur, yooyu yëpp yaa ko fi nekkal. Dëkk bii courant lañ soxla, bokk na ci kon ci liñ soxla, ndax soxla yi moom bëri na lool, waaye boobu daal ittale fi, ndax ku taxawal daara ju mel nii danañ soxla ñu jàng guddi, dana soxla it ñu jàng fajar ak dëkk yi aju ci ñoom yëpp.
Kon loolu it ñi sa njaboot la, ñi ngi la koy jotale, mu nekkaat sa itte nga solaat dàll yi fépp foo ko mën a jotale rek incha allahu taala, te boo ci jubloo rek Yàlla dana ko nangu. Ndax mag ñu baax ñii ñaan luñ leen ñaanal lépp looy lijjanti dana sotti. Xale nga it, yal na Yàlla def la mag te def ci yow barke. Kon Mbaye Keba, ñi ngi jox la kàddu gi nga ñaanal ko mu yeewee ko incha allah.
Mu mel ne ñun ñaan ngir rek moom moo ñu ci war. Cëral bi ñu cëral ne ñooy sëriñu Abdou Samad, cër la bu rëy, nangu nan ko, ñoo ngi koy jëfee diggante ñoom ak moom. Waaye liñ war a wax ñi wax nañ ko, li ma cay doon ne moo def sant nañ la, gërëm nañ la, yóbbant nañ la. Waaye ji nga groupe bee ca kaw ñoo de ñoo xam ne ñoo tax ñomet Abdou Samad. Xale bu mokkal ñoo koy tëril, kii du ci doon dara, fii laay toog ñu lay ñooy seede ne mokk na wala mokkul. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Mu mel ne tey jii 24 nit ñoo fi tëri alxuraan. Keroog bam commencé di nit di mokkal te bala ngay dem ngay bind kaamil, keroog ki ñu jëkk mokkal ci daara ji ak ci mujj mokkal bokk ci ñooy tëri tey 117 ci lañ toll tey. 117 mokkalal na leen, te ku mokkal ngay bind door a dem. Li mu wax ne maay kilifaam, sama doom bi muy kii taxawoon fii di tëri di ubbi alquran bi mu ba ma ko joxee muy commencé di jàng, balaa muy nangu mu dikk sama kër fa bind bindaat muy ñaar mu door koy libéré. Ñuy def benn concours mu ngay yóbbu ko Mauritanie. Kon loolu laa cee doole ci wax, nga xam ne lim def du lu tuut. 21 di tëddee alxuraan, ku ne mokkal bind, te loolu ba mu ko commencé ak tey 117. Maa ngi demandé balaa may ñaan, maa bëgg ngeen andil ma ci kaamil benn, ndax ñu war tey ku nekk ci kaamil ma nga fële. Ne mokkal nga, mokkalu mokkal nga, koñ seen ne mokkaloo la nag dañ lay delloo ba ñooñu d'accord ci mokkal bi. Kon ñooñu ñu ngi leen a sant, ñu ngi leen a gërëm, ñu ngi leen a ñaanal Yàlla. Jox kii mu kaamil bu mu xool bi mu commencé digg bi pegg bi yëpp, ñëpp ñoo niroo mbindin. Bu rafetee yow ndokk, waaw, bu rafetee nitu daara nga, nitu daara nga, boo xoolee mu rafet ndokk.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بركة الله.
إلا الله لا إله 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 إلا الله لا